Tooy seet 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 seetlu naa la.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Mouhamed Ali Mouba ci réalisation bi, Soxna Yacine, jërëjëf ci digital gi. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias. Penco gi tey ak RFM, Ndakaaru la ñuy waxtaanee, wàllu dem ak dikk bi, circulation bi rawatina, ak jafe-jafe yi nga xamante ni foo ko natt wees na fa, ak travaux yi nga xamante ni ñu ngi ko sumb boobaak léegi. Moo waral ñu invité monsieur le directeur général bu CETUD, Conseil exécutif des transports urbains de Dakar, Thierno Birahim Aw. Monsieur le directeur, ñu ngi lay ziar, rafetlu sa ànd ak RFM.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Assane, di nuyu say auditeurs.
Jërëjëf Aw. Ni ñu ko waxee fan yi, Ndakaaru moom daanaka mënees na ko méngale kum nen demul dikkul. Situation bi, lan moo koy expliquer?
Waaw, sa laajte bi dama ci sawar tontu. Xam nga, Dakar boo ko xoolee, ñett yi ëpp na, ñett yi moo ëpp solo ci liy expliquer embouteillage. Xam nga, Dakar màgg na màggaay boo xam ne dafa ëpp dayoo. En 1970 mi ngi woon ci 400 000 habitants. Boo xoolee tey jii, ñu ngi daanaka ci 4 millions d'habitants, mooy population bu Sénégal en 1970. Loolu nag dafa concentré wu ci li ñuy def ci suñuy natt 0,3 % territoire national bi. Pour loolu ngeen am ci xayma, mooy boo jëlee bés yi nekk ci at bi yëpp, yées na benn bés li nga xam ne nii moom lañ concentré Dakar. Léegi boo ci boolee nag li nga xam ne nii mooy liggéeyukaay yi fu mu nekkee ci centre ville, ñëpp doo jugandoo demandoo. Boole ci tamit tali yi seen tolluwaay, parce que gis nañ ne boo jëlee 20 ci espace, 15 la ñu mujjee bàyyi li nga xam ne nii mooy tali yi pour circuler. Boo demee ci dëkk yi mag yi, dina nekk ba 40. Waaye loolu yëpp li ko waral mooy dëkkuwaay yi ni mu màggee ànd ak population bi, teg ci tamit oto yi daanaka 9 % lay yokk par at. Mat na ñetti yoon population bi ci dayo. Moo tax tamit ñu am ci ay taxawaay bu bees, am ci ay matuwaay yoo xam ne nii gis nañ ne dans tous les cas lii résoudre problème bi du nekk ay investir ci tali kese. Dañu war a indi matuwaay yu bees, mooy jëm ci transport capacitaire, di TER, di BRT, indiwaat feu de circulation yi. Boo fàttalikoo bu baax, Alaaji Assane, gis nga lii daloon nañu, dafa nekk di ñëwaat. Daloon nañu bi nga xam ne ni état def na ay investissement massif. Yaa ma ko war a gën a mën a fàttaliku, temps yi nga xam ne ni di nga jaar Rufisque, def fa ay heures yu dul jeex. Ñu investir ci Dakar bu baax, organiser waat transport bi, bàyyi dem ak dikk bi nga xam ne ni da doon daanaka taxaw saa su nekk, mooy car rapide ak Njaga Njaay yi daan yàkkale. Ñu programme bi ñu indi ko muy AFTU ak Dakar Dem Dikk pour yokk seen ay matuwaay. Mais loolu moo nekk di ñëwaat tuuti boo ko xoolee. Ba tax na gis nga investissement sax yi ñu def ci autopont yi mënut a absorber lépp. Léegi nag président de la République ak ministère des transports moo tax ñu am ci taxawaay bu bees bu jëm ci transport capacitaire.
Justement, transport de masse yooyu, waaw, nga xam ne dafay mën a yóbbu donc mbooloo, wàññi oto yu sew sewaan yi. Mais fileeg loolee di sotti, incha Allah, le constat il est là. Bu njëkkaan dañ daan def sax, bu ñu gisee yëf yi xat lool, ñu taxawal benn plan de circulation. Ñun déggatun sax kilifa yi wax ci, dafa mel ni ndaje amatul ni rien, da ngeen ñëw bàyyi ak suñu bopp ci tali bi. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que yëgoo am na? Ban structure moo war a chargé wu ci dem ak dikk Ndakaaru ba ñu mën a am ab plan bokk wala mbedd teggi daa amatul?
Laaj bu am solo la. Gis nga li ma wax ni, pour ma mottali rek, da nga ciy dolli tamit comportement usager yi ak vétusté parc bi. Loolu du Dakar kese. Gis nañ ne ñu ngi wax ne yenn saay wolof naan tali bi xatul, xol yee xat, mais loolu li muy firnde mooy war nañ xool tamit ni ñuy dawalee.
Mais sauf que cette fois-ci tali yi ñoo xat moom Dakar.
Maa ngi ñëw ba boobu beneen pàcc la ci tali yi xat na. Mais comportement yi dafay yokk xataayu tali bi. Boole ci tamit vétusté parc bi, ndax boo yoree sa oto panne, effectivement mën na am gàllankoor ci tali bi. Moo police ak gendarmerie ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ma jëm ci sa laaj. Effectivement, gouverneur day agir ci circulation bi, préfet yi, mairie yi, ministère des transports. Léegi ci texte yi nga xam ne ni tëgg nañ ko, xaatim ko ak nouvelle loi d'orientation des transports de juillet 2020, ministère des transports gis na ne War na am kuréel boo xam ne dina gën a saytu mbirum circulation ak stationnement, organiser ko, ndax dafa pàccoo entre ministère bi ak mairie yi, ndax mairie yi am na loo xam ne seen wàll la, ministère bi voirie classée bi typiquement ñun ñoo ko yore ak AGEROUTE. Ci texte yooyu liggéey nañ ci. Li ñu bëgg mooy dooleel CETUD, nga xam ne mooy centre de concertation pour autorité territoriales yi, yenn saay autorité administrative yi tamit, boole ci ñi nga xam ne nii ñooy population yi, boole ci tamit police, gendarmerie, nekk centre routier boo xam ne nii dañuy planifier circulation bi, def ay plan de circulation, tasaare ko ci biir gox-goxaan yi pour mën a indi fluidité ci trafic bi. Loolu liggéey nañ ci, am nañ plan de mobilité boo xam ne ñu ngi ci nekk, bu war a jëm 2035. Liggéey nañ tamit ci texte yi nga xam ne nii moom mooy dooleel CETUD pour jox ko vraiment responsabilité pour organiser circulation ak stationnement. Teewul nag ñun ñu ngi liggéey ak mairie yi saa su ne, ñu ngi liggéey ak suñuy autorité, gouverneur ak préfet yi, pour am ci taxawaay boo xam ne dina yombal dem ak dikk bi. Mais doyul. Li ci des mooy ñu exploiter TER bi. Loolu yàggul, décembre, fin décembre bi incha Allah dina daw. Su dawee dina am lu mu wàññi ci congestion bi. Beneen bi aussi mooy ñu xam ne travaux yi, VDN bi tamit am na loo xam ne nii ñu ngi ko fay def ci infrastructure, boole ak BRT bi.
Justement, BRT googu, les gens sont en train de dire lan, mais kañ lay BRT gi noppi? Ndax dañoo sumbandoo lépp ne ab liggéey, lan moo ko waral? Da ngeen dafa am temps bu ngeen war a dabbu.
BRT bi ñu ngi presque ci suñuy ay délai. Li ñu ko pousse matul 6 weer la ci xayma, ndax loolu mbas bee ko waraloon. Mais boo xoolee vraiment, damay ñaan foofu population bi ñu xam ne li ñuy def ni suñu bopp lañ koy defal ak suñuy doom. Ndax solution faaw mu am. Léegi ñun foog ñu tegoo métit bi rek, ndax métit bi mooy tax solution am ëllëg. Ñëpp xam nañ ne Dakar fi mu toll nii, ma jox la ay chiffres, Alaaji Assane. 100 boo jël, 5 yi mooy oto, 25 yi transport public lay def, li si des yëpp nit ci dañuy dox. Donc boo xoolee ne ville bi 7 millions d'habitants la jëm 2040, faaw taxawaay bu bees am ak gouvernement bi. Donc population bi ku ci nekk dafa war a xam ne li ñuy daj nii tey pour defar dëkk bi, pour suñuy doom la, parce que ëllëg sinon dañuy tëj suñu buntu, bouchon yi nekk fa. May wax population bi ne BRT bi kase indiwul bouchon yi, ndax bouchon mi ngi fi woon avant BRT. Day di kay dañu war a gis BRT bi ak TER bi ak infrastructure yi nga xam ne ni ministère mi ngi koy def, ne lii mooy solution pour ëllëg.
Oui, maintenant nit ñi bañuñu lool, ndax xam nga dañuy wax souvent c'est que nag njëwee ni ku bëgg omelette faaw nga toj ay nen. Waaye donc métit mënut a ñàkk, mais au moins soulagement ak oyofal. Il faut forcément aller vers des formules, ay yoon yoo xamante ne dina oyofal nit ñi, parce que wàcc 4 heures reere ci àll bi tamit.
Dinaa fa ñëw. Xam nga, dama bëgg nit ci comprendre ne c'est vrai que travaux yi moo fi nekk. Mais ñu fàttaliku ne ci ginnaaw tuuti, sans travaux tamit bouchon mi ngi fi woon. Am na lu mu ci yokk tuuti, faaw ñu nangu ko, mais lim ci yokk ak liy waral bouchon bi Dakar du benn. Ñun ñu ngi jëm ci 2023. Pour tontu sa laaj ci exploitation bi, ñu ngi gas, mais gas bi pour lan la? Xam nga, gas bi boo ko defulee mooy doo régler problème mu assainissement, ndax BRT bi ci yoonu béton lay jaar, te gis ngeen ne saa su ne bokk na ci li yokk bouchon yi. Yi ñëw di ko tojaat, non seulement dañuy yàq investissement, dolli ay bouchon. Léegi nag dañuy jël solution définitive. Ñu ngi def 40 kilomètres de réseau neuf, moo tax ñu gas ci koñ yi, sumbandoo liggéey bi, defar assainissement boo xam ne nii bu mucc ayib lay nekk. Daanaka 100 investissement boo jël, ñu ngi ciy def 15, alors que norme yi 5% kese la, juróom la woon. Léegi faaw loolu ñu pare nañ ko daanaka. Boo xoolee tamit, loolu la ñuy wax déviation réseau. Li koy waral aussi mooy concessionnaire yi yenn saay seen cartographie réseau yi du leer. Donc yow ne da nga war a tabax sans couper courant, sans couper ndox, jël réseau yëpp féetale ko boor boo xam ne loolu aussi mooy développement, féetale ko fenn, cartographier ko ba bu ëllëgee boo ko soxlaa xam fu mu nekk. Léegi loolu ñu ngi ci. Déviation réseau yi aussi ñu ngi koy def. Am na signalisation boo xam ne leer na. Ñu ngi liggéey ak population yi localement, muy comité d'information et de suivi. Libération d'emprise bi daanaka déggoo leen ci coow. Loolu tamit ndam la boo xam ne nii am nañ ko, population yi gunge ñu si. Li ci des mooy ñun ñëpp ñu jàppandoo vraiment projet bi, xam ne lii mooy solution pour régler circulation bi ci biir Dakar. May fàttali tamit ne ni nga koy waxee fii ci rajo, mais boo gisee coow li bariwul.
Am nañ benn mécanisme de gestion des plaintes boo xam ne mu ngi ci biir CETUD ak kuréel yoo xam ne lépp loo xam ne jot nañ ko ci ay jafe-jafe, sama équipe yi ñu ngi ci taxaw temb, ànd ak gouverneur yi ak préfet yi pour indi ci saafara. Loolu moom
Maanaam bërëb la, jumtukaay la bu mën a may askan wi ñu wax seen i jàmbat ak la leen metti ci liggéey bi.
Exactement, et daanaka plainte yi vraiment li ci
Yan xeeti plainte moo ci mooy gën a dikk, wala xamuloo ko? Yan xeeti plainte ñooy gën a ñëw souvent?
Plainte yi, loolu yëpp mën na see bokk. Yenn saa yi mën naa nekk bruit, mën naa nekk poussière, yenn saa yi mën naa
Bruit moom mënut a ñàkk, ay ndaraan moom fu nuy jaar.
Mën naa nekk tamit ñu aménager la foo xam ne fa nga war a jàll. Yenn saa yi mën naa nekk livraison, mais yooyu yëpp.
Wala tëj gi ñu tëj yoon itam, léeg-léeg ñu fàtt nit ñi ba ñu mel ni ñu nekk ca township yooyu ca Afrique.
Waaw, mais boo seetee bu baax, Alaaji Assane, saa yu ñu fàttee day fekk ñu valider benn plan de circulation ak préfet bi. Donc dinañ saytu fi nit ñi war a jaar balaa bu ñu fàttee dañuy tijji feneen.
Tijji feneen.
Boole ko ak plan de circulation.
Très bien.
Lii nii ay matuwaay la rek. Mais li ci ëpp solo mooy mastawu population bi ci li nga xam ne ni ministère des Transports sumb na ko ci ay travaux d'infrastructure. Mais tey jii lañ ko war a def, ndax ëllëg, maa ngi koy fàttali, 2040, Dakar 7 millions d'habitants lay def. Te maa ngi fàttali ni gis nga boo jëlee 1000 personnes, 1000 personnes, boo jëlee 1000 nit, 25 yi ñoo yor oto. Boo demee ci pays développé yi, boo jëlee 1000, 500 yi dañuy yor oto. Juróom
Juróomi
téeméer yi dañuy yor oto. Donc foofu du ñu xaar egg fa. Faaw ñu xam ne ëllëg Dakar dafa war a nekk ville boo xam ne day garder compétitivité am ak transport public boo xam ne li may wax souvent mooy man mi, yow Alaaji Assane ak ministère des Transports bi dinañ mën a jël TER wala dinañ mën a jël BRT, bokk kook sunu benn tante boo xam ne mooy jaay gerte ci bopp koñ bi. Loolu ci loolu lañ bëgg jëm.
Incha Allah.
Fexe ba xam ne oto du ànd tout le temps ak développement, waaye transport collectif mooy développement, te loolu lañ def ci plan Sénégal émergent.
Am na solo. Ñu des ci xar kanam googu ngeen bëggal Ndakaaru, bokk na ci renouvellement parc automobile bi, fexe ba yenn woto yi mel ni Ablaye Diop ak yooyu jóge fi, xanti woto yi. Gis naa ci wàllu woowu démb, su ma juumul, yow ak monsieur le ministre des Transports Mansour Faye ak kilifa yi yëngu ci wàllu transport ngeen doon dalloo ay woto yi seen Iran ngir taxi. Rafet na, taaru na, mais dama ci profité wax situation taximaan yi également. Xam naa kalandoo yi dañ ma mere, mais ba ci aéroport googee ñi yore kayit wàccoog yoon, après nga gis Alaaji Assane bu jël otoom bu liggéey RFM ba wàcc daal di jël yàpp jëm Mbuur wutali Ndakaaru. Est-ce que mënuñoo formaliser ñooñu nga xam ne ay Sénégal lañ naam bëgg a liggéey, waaye nag ñi nekk ci yoon aussi ñu bàyyi leen xel seen njariñ?
Waaw, loolu dañ ci àddu. Du da nga bëgg liggéey rek ne da ngay nekk ci loo xam ne nii loi bi daf ko tere, wàcc yoon. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Nañ fàttali ne clandestin daanaka 5 at nga war a tëdd sax prison. Gis nañ ne tamit li koy waral mooy fii Dakar faw ñu yokk ay matuwaay aftu Dakar Dem Dikk ak yu transport capacitaire yi ñëw. Comme yooyu matuwaay doyagul, gis nañ ni
Dañ koy toléré ndax offre bi yaatuwul.
Non, toléré wuñ ko sax, toléré wuñ ko. Mënuñu wax ne dañ koy toléré. Li ñu war a def rek mooy yokk oto yi. Ci moo tax démb tamit cérémonie boobu am. Ñu ngi liggéey ci taxi yi pour vraiment renouveler parc bi, wàññi insécurité routière bi, wàññi pollution bi. Te gis ngeen ne président de la République wax na ci àdduna ci conseil des ministres ba le passé ne nañ ko intensifier. Ci biir ministère des Transports ñu teg benn fonds bu bees boo xam ne dina yokk lool doole liñ daan def ci ay matuwaay pour changer parc bi. Démb ak ministère des Transports seen Iran lañ tàmbalee, waaye dinañ dem ci yeneen segment yi, muy urbain bi di gros porteurs yi. Fexe tamit ba ci sa laaj boobu ñu xool nan la ñuy formaliser clando yi, jox leen ay taxi collectif.
Am dina am ay yombal.
Sax banlieue.
Dina am ay facilitation, ay yombal.
Mi ngi noonu, boo xoolee sax banlieue Dakar bi, muy Rufisque, Pikine, di ngeen fa gis ay vert blanc yoo xam ne ni sept places. Transport bu moderne boo xam ne ñu ngi ko jox ay organisation. Te clando yi ak Jakarta yi mën nañ leen organiser ba dugal leen ci matuwaay yoo xam ne dina sàmm tamit kaaraange nit yi.
Am na solo.
Dëppoo ak yoon, waaye en aucun cas mënuñu tolérer loo xam ne nii loi bi daf ko tere, waaye nag dinañ leen organiser. Démb benn jéego lañ teg boo xam ne jox nañ Waa aéroport 47 taxi yu bees, waaye dañu signé tamit foofu convention boo xam ne dinañ indi Sénégal 2000 taxi yoo xam ne ay gaz la. Mu nekk lu am solo ndax dafay relancer tamit usine bi, relancer emploi.
Mais accessibilité bi, jotin wi kay moo tax ñu wax, ndax borom taxi yi am nañu seen oto màgget, dañoo amul pexe. Bu nu amoon pexe, ku sañoon dugg ci oto bu rafet ca baax.
Mais boo xoolee depuis 2005, loolu état bi mu ngi ciy liggéey, ñu accéléré ko tamit depuis 2015 ak PSE bi, ndax renouvellement bi ak programme yi bu ñu koy def, état bi dina ci indi jàppale boo xam ne lu am dayo la. Daanaka 100 boo jël, 40 yi dañ koy bàyyi, mooy exonération fiscale ak douanière yi ñuy def. Gunge acteurs yi. Daanaka CETUD programme yi mu sumb ba mu tàmbaleeg léegi yëpp rentable, te nit ci remboursé nañ seen ay prêt. Yenn saa yi bu ñu remboursé sax, ci la ñuy jël pour yokk programme bi. Noonu lañ def ba yóbbu ko ci région yi ak minibus yi fay daw.
Am na solo.
Loolu rek la léegi.
Très bien.
Jël ko yokk mooy ak fond bi. Ànd ci tamit ak partenaire privé yi, mooy privé sénégalais yi. Fexe tamit ba organiser acteurs yi, ndax loolu mooy yokk.
Très bien, monsieur le directeur général, ñu ngi lay gërëm bu baax ci jot gi nga ñu may as tuut ci sa yitte ngir ñu waxtaanee rek tolluwaay réew mi, circulation bi rawatina. Jërëjëf Aw.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu say auditeurs.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Thierno Birahim Aw, directeur général bu CETUD lañu àndaloon, doon waxtaanee Ndakaaru ci wàllu dem ak dikk bi rek ak jafe-jafe yi ci gàttal, muy sàkku ci ñëpp ak muñ fi lekk plat bi noppi, ndax nen yeeg ñàkk bañ a toj gi. Ngir sekkee nag yow ni mën a jot ëllëg incha Allah ci omelette googee ñu yaakaar ni kon BRT bu ñëwee, TER bi ne ko noonu, dem ak dikk yomb ci Ndakaaru, ndax Ndakaaru moom ku xëy rek faaw nga am foo jaar dem indi ci kër gi. Yàlla Yàlla yombalal ñëpp dépense yi. Jërëjëf Ablaye ci réalisation bi lay jóoba ngoog am dégg ba dee bëgg lu xumb lool ca neex lool. 88 628 14 14 RFM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, dina ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Ah, wax dëggal te moom fi nga ñëwee baax na trop. Mooy gars yi ñu ngi jooy circulation Dakar, foo ko natt weesu na foofu laa la sama gars yi.
Dëgg la.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci, di rafetlu vraiment liggéey bi, di ñaanal son excellence monsieur le président tous les Sénégalais, Yàlla defal ko jàmm, santé yi mu sumb Yàlla motale ko jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Bul fàtte nuyoo sama professeur, président conseil départemental, le ministre de l'agriculture Moussa Baldé. Sama xarit la, sama lépp la.
Kooku suñu xarit la, waaw.
Voilà, suñu xarit la ñun ñëpp. Yàlla may ko jàmm, aar njabootam.
Amiin, amiin Omar.
Aar ñi muy àndal ñëpp.
Jërëjëf.
Circulation Dakar, defe naa loolu moo tax président de la République taxaw mel ni BRT. Dina métti nag balaa muy pare, mais bis bu pare laa la wax. Ah, néew ma circulation embouteillage dina jóge Dakar bi dina wàññeeku.
Maanaam su paree neex daal wala.
Waaw, dina neex trop ça, trop trop ngay wax. Xoolal te Alaaji Assane, man su ma seetaanee TER bi si kaw vraiment si télé bi, damay bëgg laa la wax. Xam nga loolu yëpp su kiyee daal, bu soobee Yàlla, ñu dem ay Kër Massar, ñu dem ay Fass Mbao, ñu dem ay Bargny wala ay Tëngéej. Wax dëgg Yàlla, léegi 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 bu soobee ay fan yi néew.
Léegi ñu noppalu ci ay yàq.
Suñu neexee laa la wax, ñu bàyyi tali bi, ñu dem si TER bi. Loolu damay profiter occasion. Si kaw loolu, su paree la si TER bi su commencé daw, na secrétaire d'État Mayacine Camara na attaqué train bi Dakar kii Dakar Tamba.
Dakar Tamba ak yooyu. penku Sénégal.
Dakar Tamba Puis camion yi. Alaaji Assane, loolu tamit dinaa ko wax toujours, la route de Yaraax la. Xanaa ñoom dañ lay fàtte ci kii si defar tali yi.
Waaw, nga dëgg, waaw, foofu moom.
Route de Yaraax bi laa la.
Xëy na mu ngi ci programme yi, mais bon, lu mat a defar la moom.
Damay interpeller vraiment le ministre la. Nañu def le tour, mais Assane.
Ouais, Omar, jërëjëf kon ah.
Wala dinaa ko jooy na wax dëgg Yàlla.
Ñu daaneel.
Waaw, tellement nag wax dëgg Yàlla serveur bi seer na trop, te instant laa la weer bi fu mu mel daal doy na waar.
Ah yow Omar, yow doo yëg weer yi, macha Allah, yow serveur bi cher na. Bon, Ablaye day wax dëgg Yàlla moom loo gis daa am njëg nag. Wax ji nuy wax sax léeg-léeg ñu commencé di leen jaay journal bi, rajo bu ngeen ci kii di fay redevance weer wu ne, rajo Sénégal yëpp nag ngeen sërëxal ku ne 1000 francs redevance. Dafa baax, day dundal sunu kër yi. Waaw, lu ko mooy nit ñi dañuy continuer di demee sac, di demee sac ba xëy di tëj benn benn mar de ims. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Assane.
Waaw, sëñ Ñang.
Sëriñ Mor Ñang la bu Mbacke Bari.
Ayca, bisimilah.
Di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ci télé Louga Linguère bi de, ministre bi waroon nañu cee boole.
Tey ngaa tëj rajo bi.
Waaw, tëj naa ko. Man na ko ñun télé Louga Linguère bi, kii nu mu tudd, Alaaji Assane.
Louga Linguère.
Louga Linguère.
Nu mel?
Dafa génne 39 milliards pour defar ko. Mais daanaka daal ni Assane, 2 at yii, képp koo xam ne yaa ngi jógee Linguère, Louga di jëm Linguère, yaa ngi ci coono. Fii may waxal ni restaurant yi nekk ci kaw télé bi sax, Assane, dañuy ko maa ñoom Babacar Fall boobu xam ne ñoom fu leen doon jaar ci fi léegi, Alaaji Assane.
Ndax nu mel dafa poussière, xeeru
Télé bi moo dajee ko, télé bi dafa dajee ko ba ñu génn 39 milliards pour defaraat ko.
Ah, dafa ami pax.
Mais ba léegi nii 2 at yi daal, Assane, li ñu dund ci diggante Thiamène ak Louga ji, Louga Linguère fële.
Ok.
Waaw, président sax day ñëw ba Louga, mais dafa na koy jaar, day daal di Touba, door jaar autoroute Daara ba wutali fële. Mais yow Louga Linguère ci moom nañ ko rey carrément. Dañu doon def restaurant sax di jaay ci mbedd yeeg yooyu, kenn nu ko la def sax dara doo ko fi mën a jaay.
War nañ ko defar kon.
Boo ko toggee, bu ñu sant faa jaar, kenn du ko lekk.
Dëgg la.
Kon dañu defar suñu télé bi nga xam ne route nationale la, Alaaji Assane.
Ah, nañ ko defar waay, am na solo.
Am na beneen boo xam ne Thiamène la commencé tamit wutali Touba Mbacké, jaar Mbay Aw wutali Touba Belel, dëkk suñu eblaat boobu. Ñaari tëli yooyu daal, Assane, lu dañ koo commencé ba pare, mais dara dara dara, même équipe bi fi indi woon sax yóbbuwaat nañ. Man ñoom ministre des transports yi. Li laa war a seen équipe bi fi nekkoon doon liggéey sax, ñu dimbale ñu indi équipe bi su xel mën a dal.
Jërëjëf. Jërëjëf Mor Niang Mbacke Bari, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw sëñ, ah, monsieur le ministre.
Maa ngi ziare.
Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Da nga def Guèye Monsieur Ndiaye.
Kooku de mu ngi may fàttali sama xarit Adja Soda Dieng, maa ngi koy ziar bu baax.
Soda Dieng ndeysaan, am na benn keroog gis naa ko.
Ah ndeysaan, ku baax.
Nit ku baax, nit ku baax, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla dolli jàmmam.
Amiin yaa rabbi.
Mais El Hadj, li Omar Sow wax léegi am na solo, da nga thème bi nga indi tey am na solo lool. Muy mbirum transport.
Oui.
Xam nga benn étude Banque mondiale dafa wane woon ni embouteillage yi, état du Sénégal doon na ci ñàkk 100 milliards at mu jot. Embouteillage à Dakar. Kon loolu luñ ci mënti dépenser pour dindi ko rek, lu am solo la.
Oui.
Xam nga daan nga dégg nit ñi naan woy ay route kenn du ko lekk, lii kenn du ko lekk. Ma ne ñàkk xam-xam la.
Dëgg la.
Xam nga jigéen di xëyee ma Yoof, jël pañe jënam jëm Ndakaaru di ko jaay. Su amul yoon wu mu jaar, bala muy egg nit ñi wàcc, bu dellu sa fekk mu nëpp.
Dëgg la.
Kon ay route moo yore lépp. Europe loolu lañ ñu rawee.
Moo yor développement.
Europe loolu lañ ñu rawee. Da ngay xëy Paris naan sa café ba pare dugg train dem Milan. Ainsi de suite. Donc loolu
Mais maintenant, monsieur le ministre, est-ce que bu ñu paree Ndakaaru duñ ko, parce que aussi boo defaree Ndakaaru ci defaroo yeneen gox yi, xam nga j'ai l'impression wala boog ñenn ñi léeg-léeg nga waxtaan ak ay Sénégalais ñu ne mais autant de milliards ñu koy dugal ci Ndakaaru ba pare, woto yi, maa ngi koy wax waa transport yi, renouvellement du parc, mais tant que yenn xanti oto yi ngi fiy des yu rafet yi sax seen taar dootul feeñ. Est-ce que duñu yaatal yeneen gox yi, bu ko defee Ndakaaru benn décongestionnement am tuuti as lëf?
Mais Assane, El Hadj Assane, biir gox yi moom lañ gën a dekkali ci Ndakaaru. Xam nga dafa bari ñuy wax sama classe gi. Te génnuñu Ndakaaru, xamuñu lu xew ci réew mi. Dama jóge Joal Fadiouth di dem Fimela. Jaar Samba Dia, dem naa ba ci yoon ma dellu si waat ne est-ce que réeru ma. Tellement que les routes sont bien faites. Demal tey le bac de Foundiougne, gis nga ko plus de 1200 mètres. Xoolal le nu mu tuddati, Mérina Ndiathbé, le pont de Mérina Ndiathbé. Ila Touba soo ko jëlee tey pour ku daan dem Ranérou, ku mel ni sama xarit Arouna Ba, day gagné 250 kilomètres de route. Donc li ñu def ci ay route ci biir réew mi moo ëpp li ñu def ci biir Ndakaaru.
Non, kon dafa am Ndakaaru lu mu am lu ñeneen ñi am, muy koom-koom bi ba ñëpp jubal si fi. Léegi nees mën a def ba man ak yow ñu dem, ma demee ba Thiès nga jàdd champ de course wutali Xombol ñu dellu.
Waaw, mooy xam nga Ila Touba bi tey man su may dem Thiès nii 30 minutes laay def.
Je parle d'économie.
Tu parles de?
D'économie, bu ñu suqaliwul yeneen gox yi, ñëppay ñëw Ndakaaru ba loo fi def du feeñ.
Non, loolu moom je suis d'accord avec toi. Il faut que ñu gën a suqali beneen gox yi, sukkandiko ci li ñu am. Li ñu am mooy mbay. Li ñu am mooy sàmm. Li ñu am mooy napp. Loolu mooy li ëpp solo. Mais fi ma bëgg a waxee mooy, xam nga dégg nga temps yi, ay temps yi li passé, même ba daaw nit ñu attaqué nañ gouvernement bi lu bare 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 ci nu mu tuddati, train bi ñuy wax ni le TER. Man attaque yooyu fi ma ko jàppee rek mooy lu positif la. Mooy ñaax nañu gouvernement bi, gouvernement bi def na li mu war a def pour que loolu sotti na tey. Ëllëg ñu ngi jàpp ni bala ñuy dem un an BRT bi dina sotti. BRT bi nag dafa am lu ma di jox benn góor nee na ma: comme da ngeen ne TER, bu leen waxati BRT. Ma ne ko lu jox mun ma bërët. BRT mun ma dégg di wax bërët ndax ñun ay wolof lañu.
Ñu ne bërët.
Bu ngeen nee bërët rek dal di TER. Kon ñaare boo nee bërët TER rek, luñ ci dolli circulation bi baax.
Luñ ci dolli mu baax.
Mais li ci am solo ci loolu lay daaneele. Nañu xam ne suñu yëf la. Dégg naa Kolos wax ci démb lu am solo. Ça ne sert à rien ñu defaral la loo nga xam ni Parce que bu neexoon président Macky Sall, bu demee mu seetlu yomb mu jënd ko jox ko Sénégalais yi, mais dafa jàpp ni tubaab yi la ñuy dugg lu ko gën la ñu war a dugg ñun, parce que gënuñ ñu. Kon buñ ñu ko joxee, muy man muy sama morom, nañ ko sàmm. Nañ ci waggar, nañu xam ne suñu alal la. Gis naa tey sax sama benn mbokku.
Nañ anticiper rek wut équipe boo xam ni mooy may gët. Xam nga sénégalais nag, ñu baal ma sama maas gi.
Waaw.
Boo doon wax ba fii ak 2040 naan nee leen ko sàmm, duñ ko sàmm. Da nga leen di surveiller même gox yi nuy bale, boo fa tegul ab vigile.
Da ngay Da ngay sanctionné.
Waaw, avant may ñëw, ndax man sanction sax dañ ma ko bàyyele, mais avant ngay ñëw ci sanction sax ngay contrôler sénégalais yi. Loo gis nga loo mën a dégg, sëñ Ndiaye, boo amul kuy contrôler ak ku ne ci saxaar gi di la xamal ni lii waroo koo teg fii, ah plateau ceeb bii waroo ko duggaale ci biir.
Xam nga lu tax ma ni sanctionné? Da ngay ñëw ni di waroo toog fi, mun la damaa fay sama xaalis.
Mu ngoog la.
Kon sanction bi mënta ñàkk.
Doy na waar.
Buñ ko defee rek, am naa yaakaar ci ni Yàlla mën nañu suturaal. Tey def nañ benn jéego avec le TER. Ëllëg ñu defaat beneen jéego avec le BRT. Incha Allah, ak dégg naa le directeur du CETUD li muy wax noonu. Muy vraiment projet am importance, dinañ ci jàpp, xam ne yëpp réew mi la. Président moomu ko, ministre moomu ko, keneen, parce que président du ca dugg. Xëy na man du ma ca dugg, xëy na keneen du ca dugg. Donc buñ koy indi, askan wee tax nañ ko sàmm.
Ñu sàmm ko.
Sàmm ko te bañ ni xëy na lii bu sottee diw moo ci bénéficier, diw moo ciy tirer ay diw, loolu amul solo. Li am solo mooy askan wi jot ci te jëfandikoo ko.
Am na solo, jërëjëf.
Vraiment na ci ñëpp jàpp, ñu àndandoo sàmm ko, mu jur jàmm ci réew mi.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Ah, kilifa gi damaa xam nu ma koy def, waaye moom.
Àndoo ci li mu wax.
Déet déet, waa kontaan laa jëm, yàgg kay laay wax.
Ah d'accord.
Ah.
Dafa yàgg ci ligne bi.
Waaw.
Non mais nag yow ak Omar aussi, bu fekkee ni serveur bi dafa seer, da ngeen di tëbal. Waaye man saa yu ma nuyoo Omar fay ma, su ma nuyoo nga fay ma, man xaw ma ko leen di kii ci ginnaaw kuy financé.
Waaw, moom koy farlu rek. Xam nga ñun daanaka comme ñun askan wi lañ fi nekkal, faaw ñuy wax jafe-jafe askan wi rek. Ci ay doléances ne xajul ci semaine bi. Tey jii nag li ngay waxtaan dafa am solo. Comme sama yaay ji waxee, géy ma siré ñaay.
Ndeysaan.
Ajaar Soda.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw, ñu ngi ci sant sëñ Mbacke Ndiaye bu baax nag ak Maodo Malick Mbaye.
Ndeysaan, waaw, Maodo Malick. Nit ku baax.
Li ngay wax noonu ci mbir yoon yi. Maa ngi koy yóbbante waale monsieur le ministre, loolu nga wax na am wax nga wax jom solo. Maanaam Ndakaaru buñ fa jugee nañ bàyyi lu mel ni gox yi, rawatina man du gox bi ma dëkk muy département bu Mbacké. Xam nga diggante bala may dem Sadio sax dama yem Tindoodi ji rek, Tindoodi. Sëñ Modou Moustapha moo sëñtoon dëkk boobu. Tindoodi mi ngi diggante Touba ak Touba mu dul sax 7 kilomètres wala 5 kilomètres. Ba fi may wax yow nii raaraan la. Te sëñ Modou Moustapha moo ko sañcoon, sëñ Fallou sañc Ndindi. Ba fi may wax yow nii, bu nii boo fay dem, comme ni ko ki wax, booy dem say boo sële yére bi boo demee da nga xëppoowaat ndox. Léegi moom diggante Sadio ak Touba moom daanaka jéggi siraat lañ ko tuddee. Biir Mbàkke moom dama ci am kersa pour wax ci. Parce que boobu moom dama naan li mu fi dikk tax. Mais benn route bu baax amu fi. Benn tëli boo mën a jaar amu fi. Benn tëli fi jaar mooy bi jaar sax buntu kër sañcaani presque 4 kilomètres la wala 3 kilomètres. Eggul. Tëli bu egg laa wax de amu fi. Tëli boo mën a jaar amu fi. Te pour nga def, pour nga tabax am dëkk wala nga tabax am réew, faaw ay yoon am. Xam nga tey ñii di wax Linguère rek, Daara Louga Linguère, mais liggéey ba ma ngay avancé, ñun bu gisoon sant Yàlla. Kon damaa jàpp ne président li muy def, nit ñi nañ koy eggale ay relais di ko wax ne ko dëkk sàngam, comme nii ko monsieur le ministre waxee, dëkk sàngam, dëkk sàngam, dëkk sàngam, yooyu da cay am solo. Parce que ku am yéene ci réew mi, bi mu defar pont bi nekk cité kër góor gi, nit ñi leen lañ doon wax, mais tey boo fa jaaree xam ne vraiment mérite am na solo. Boo demee Yoff tey suuf pont ba rek, boo fa demee sa xol day sedd sax. Parce que da ngay gis même njëkk dafa def sport muy lu rafet.
Dëgg la.
Di ñaanal Pape Moussa Diop nag ci liste bu baax bu ñu defaral Mbàkke bool, di kontaane bu baax a baax nag.
Xaas dootoo fi dugg de, ndax dañoo nekk ci période pré campagne, nga baal ma rek. Waaw, bu sëñ Diop ku baax la ni nga ko waxee, waaye comme dañoo ne ci pré campagne bi, ñu fexe ñëpp yam ci ay wërsëg. De toutes les façons, ni ma koy waxee, rajo ak télé du fal nit ñi, seen wàllu bopp ngay jox bopp ñu tànn la ak yëg moonu gënal ay koppar. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Yacine. Mouhamed Ali Bouba moo nekkoon ci réalisation bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ñu yendu ak jàmm.